Kenn du Odia, lu mu def lu nekk sax. Point virgule bu mu dugal xam am na sens si caricature bi. Jaajëf waaye 8h02.
Jakite, aywa Alaaji, ñu jàll ci xibaar yi, jingle s'il vous plaît.
Jingle. Salaamaaleykum. Accident bi 40 nit faatu, dañoo war a dàq ministre bi yor lu jëm ci wàllu transport Mansour Faye. Te itam matuwaay yi ñu jël ci conseil interministériel mu am nu mu tegoo ba ñu féeteek kumba am ndey kumba amul ndey, mooy càkkutéefu mouvement Gëm sa bopp, dinañ ci dellu soit. Lu mooy loolee, justice daal dinay génne ci kaso bi Pape Alé Niang, ni ki itam àttekat bi daal dinay noppi ci la mu doon yundulu, daal di sàkku nag renvoyé dossier bi ci wàllu jugement. Loolee itam dinañ ci dellu soit, muy affaire Ousmane Sonko Adji Sarr. Des na wax itam ci wàllu sport, di ci ànd ak Baye Ma Anta Mbuub. Yéen kay lañ koy ndax keppe ak Mantoulaye Thioub Ndoye. Amul trafic. Dem naa kon. Ministre jëm ci wàllu transport dañ ko war a limogé bu fekkee demul, ndax am na responsabilité ci lépp loo xam ne dafa yitteel transport bi. Loolee mooy xalaatu coalition Gëm sa bopp. Ñu déglu Bougane Gueye Dany.
De toute façon, nous ne pouvons que nous réjouir de ces mesures issues du Conseil interministériel. Toutefois, je pense que le président de la République doit aller jusqu'au bout de sa logique. Le seul et unique responsable de ce désordre dans le secteur du transport, c'est le ministre lui-même, en l'occurrence son beau-frère Mansour Faye. Comme lors de cet événement tragique avec les 11 bébés calcinés à Tivaouane. Lu jëm nag ci décision wala mesure yi ñu annoncé ci wàllu transport, ñun ci Gëm sa bopp nañu ko xalaate moo am solo, parce que jàpp nañ ne waxtaan moo war a jiitu, planifier ko, tëral ko ci temps ba nga xamee ne kenn du ci loru, waaye li ñu ci war a jëf moom kenn du tere ñu jëf ko. Li nga xam ne nag jàpp nañ ne mooy li jiitu te Macky Sall waroon jël décision boobu, mooy gorom Mansour Faye mu jële ko ci bopp transport bu Sénégal. Parce que bu ñu demee ba pour régler transport bi faaw ñu organiser conseil interministériel, xalaat yee ci génn ngir doxal wàllu transport, ça veut dire tout simplement que ñu teg ca bopp ba mënut a jëfe la ñu ko sant. Noonu la ñu dàqe woon Ablaye Diouf Sarr ci 11 bébé yi faatu woon ca Tivaouane. Donc bi yoon daanaka mat na presque 50 nit yu ci génn àdduna. Le seul et unique responsable, c'est le ministre du transport, et je crois que Macky Sall daf ko war a bokk ci ñi muy dàq.
Ci kàddoom itam, mesures yi nga xam ni jël nañu ko bu ñu ko def wàllu paternité ci conseil interministériel boobule. Am nañu itam programme boo xam ne proposé nañu ko ngir soppee ko transport bu ñu eggee ci atum 2024. Ñu teewlu kàddoom.
Dogal yi ñu jël ci conseil interministériel bi du dogal yoo xam ne dañuy jàpp ne maanaam Gëm sa bopp moo ko bàyyele boppam. Programme mu Gëm sa bopp, waa Gëm sa bopp moomuñu ko, programme bu Sénégal la. Ni mu amee luy lijjanti wàllu transport, noonu la programme mu Gëm sa bopp amee luy lijjanti wàllu njàng, wàllu wér-gi-yaram, wàllu xëyu ndaw ñi, wàllu mécaniciens yi, wàllu ouvrier yi, maanaam les ouvriers, les artisans en général. Kon gouvernement bu Sénégal bu fekkee ne am na lu mu jëlee ci programme bu Gëm sa bopp, loolu dañu koy sante suñu borom te xam ne liggéey la boo xam ne dañu ko war a yaatal.
État bu dëgër lañu war a am buy jàkkaarloog yenn ci njombe yoo xam ni dafay faral di am ci wàllu accident yi. En tout cas fi Sénégal tolloog bakkan yi nga xam dafay rot ci kaw tali bi, faaw mu laajte ñu indiwaat changement, changement bu defee méngoo ak ñu respecté loi bi nga xam ne moo ëmbaale lépp lu tënk ci wàllu code de la route. Gëstub Léopold Tamba. Léopold Tamba jàppandiwul ci wàllu boobee. Kon am na ay réaction yu continuer di am. Abdou Khadir Sanogo, sociologue la, dellu soit na ci li nga xam ni mooy comportement wu nit yi nga xamante ni bi ñooy nekk ci kaw tali bi, te yenn saa yi société bi di ci am pertement bu méttee métti, ay bakkan yoo xam ni dañu ci rot. Abdou Khadir Sanogo, ay kàddoom xëy na di ngeen ko déglu ci suñu yeneeni xibaar.
Ibrahim, accident yi.
Waaw, li ñu ci mën a wax mooy, xam nga, am na yenn ci ay xibaar yu confirmé ñaari boroom oto yi nga xam ne dañ leen a téye, ñu nekk ci garde à vue. Te lan nañu wax ni raison yi bokk na ci mbirum assurance. Man pour man foofu tamit taxaw seetlu war na fa am ci wàllu mesure yu gouvernement war a jël, mooy ci lu jëm ci wàllu assurance. Il faut nécessairement que ñii ñuy woowee ay assureurs ñu impliqué leen pratiquement de bout en bout, ci début ba fin, ci lu jëm ci wàllu woto, muy jënd oto bi, muy kaka yore, muy ci wàllu permis de conduire, ndax assurance boobu moom mooy mën a permettre tey yenn ci ay jëye bu amee, donte du lu ñuy ñaan, mais ñoom ñu mën cee am taxawaay boo xamee ni dina mën a jàppale ñi nga xam ne ñoom ñoo ci nekk, ndax assurance bi mën na sax jël ci lu jëm ci wàllug ay frais médicaux ak yooyu, parce que xam nañu ni on a vu l'État du Sénégal di avoir versé 200 millions ci victimes yi. Te quand on parle de victime, mooy njabootu ñi ci faatu, di ñaan suñu borom mu xare leen àjjana, waaye tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo ci am ay gaañu gaañu. Répartition bi, d'après ce que j'ai compris, c'est 1 million pour les blessés, 2 millions pour ñi nga xam ne ñoom ñooy njabootu ñi ci faatu. Mais assurance bu amee di assurance yu baax, est-ce que waruñu def également assainissement au milieu boobu? Di nga gis koo xam ne dafay ñëw ne ni am naa assurance, ngeen def choc ci wàllu oto, waaye boo toppee ba ci biir xam ne assurance am boobu ndekete tur assurance la. Amul lenn lu mu la mën a indil, amul lenn loo xamee ni moom borom oto bi ci yóbbu dem ci assurance boobu sax xam na ni assurance boobu mënu ko assurer dara. Loolu tamit, je pense que les assureurs de manière générale ñoom ñoo war a segg seen biir ñi nga xamee ni bokkuñu ci, ba nga xamee ni yenn yi nga xamee ni dañ koy delloo si ci jëm wàllu accident dootul dellu soit ci réewum Sénégal.
Alors Maodo Fofana, Mansour Faye dañ ko war a dax, dafa war a démissionner, la mooy responsabilité am ci accident yi?
Waaw, am na ci responsabilité bu bëree bëri, dans la mesure où benn moom moo yor secteur bi nga xam te ne nii tey la ñuy coow fa la am. Beneen bi di nangul na gaañi loo xamante ne nii tey mën nañ wax ne ay jafe-jafe la ñu indil, parce que bu ñu demee ba mbirum montage bi nga xamante ne nii ñi ngi koy wax bés bu ne, loolu amatul ci tali, wala ñuy xool heure yi ñuy monter, loolu ça pose problème, parce que c'est pas parce que ñoom ñoo yor secteur bi que lu ñu bëgg lu ne dañ leen ko war a defaral. D'accord, ñi am solo nañ, ñi ngi contribuer lu ñu mën ci dëkk bi, ña nga def lu ñu mën ci dëkk bi, mais teewut am na ci loo xam te nii góom la goo xam te nii daf ci nekk, te góom boobu noonu lu koy mën a dindi moom mooy ñu xoos ko, def ci alcool mercurochrome ak ñoom seen. Te loolu la koy indi mooy ay mesures yoo xamante ne nii yu forte la, yoo xam ne ministre mënu ci dellu gannaaw ci ay négociations. Mais c'est pas parce que menacé nañ la de grève, dañuy paralyser secteur bi, que nga nangu loo xamante ne nii après su boobaa day indi ay jafe-jafe. Donc nekk na loo xamante ne nii tey ñëpp ñoom ci seen bopp ci nekk ci secteur transport bi ñoo la gën a xam ne transport bi am na ay jafe-jafe. Am ñoom bu ñu sañoon tey xaj na ne lii ci am du ci am, mais nag comme dafa nekk problème boo xam te ne nii dafa nekk seen biir, ñu di ko dund, ñin ñi di ko naqarlu bés bu nekk, ñuy gis doxalin boo xam te ne nii jaarul yoon. Kon la war moo di ne ministre bi warul di dellu gannaaw ci yenn yi nga xam te ne nii moom ci boppam xam na ne même bu fekkee ne loolu dindi na ko, la muy jur ëllëg moom mooy ay uwa. Donc nekk na loo xam te ne nii pour la prochaine fois wala keneen koo xam te ne kii kat war nañ ko jël indi ko mu remplacer Mansour Faye wala mu nekk ci ministère boobu noonu, la war moo di ne état du am état d'âme par rapport ak yenn yi, parce que bakkanu doomu aadama quand même du caaxaan. Waruñu gënal xaalis bi nga xam te ne nii moom la ñuy dugal ci gafaga état ba tax nañu xool xaalis ba que ñu gën a mën a nekk ci sécurité, surtout lu jëm ci bakkanu nit ñi. Donc encore une fois, loolu nekk na loo xam te ne nii lu ñu war a jàngat la. Ñoom ci seen bopp di les transporteurs ñu dimbali état bi ci li nga xam te ne nii tey moom nañu bëgg a teg, nangu ko ànd ceeg moom. Bu ko defee tamit dinañ xam ne lii dafa nekk ngëneel boo xam te ne nii pour ñun ñëpp la.
Pape Alé Niang génn na ci kaso bi démb la am liberté provisoire ak condition yi nga xam dafa tegu ci dossier bi du ci musa wax. Mooy li tax Ibrahima Lissa Faye daal di confirmer lu mel noonu, bokk ci jàmbaar yi doon xeex pour sa libération, ni am nañu yaakaar ci ni Baye Alé dana respecter la ñu sàmmwanteel ci engagement ba mu jël ca lettre bi nga xam ni sàkko woon nañu ko ngir kat mu daal di noppi.
Ci dossier boobee nga xam ni moo ko sababaloon yooyu lay jafe-jafe, ñu teewlu kàddu yi Ibrahima Lissa Faye.
Pape Alé Niang mi ngi koy doog a libéré nii, liberté provisoire la am, assortie d'un contrôle judiciaire. Mu nekk nouvelle bu neex vraiment, ñu soulagé wu trop parce que bi nga ko jàppee ba léegi nii, Pape Alé mi ngi observé grève de la faim et sonn na trop vraiment. Yaram moom aussi sooxe na lool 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 lool, et ñi ngi ñaan Yàlla vraiment mu mën a dem faju ji, mën a récupérer toutes ses facultés et surtout mën a dellu ci liggéeyam, mën a jàppale njabootam comme ni mu ko doon defee. Dina respecté li nga xam ne moom la bind, mu di engagement yoo xam ne mooy maanaam dootul wax dara ci dossier bi et dootul nekk aussi di attaquer ñi nga xam ne mooy force de défense et de sécurité.
Mu nekk Ibrahima Lissa Faye. Abdou Karim Gueye Xrum Xaax ak itam Cheikh Omar Diagne, ñoom itam am nañu liberté provisoire. Fàttaliku leen ni teg nañu leen loxo boobaak léegi am na lu toll ci 4 weer. Alors Birahim, ñett ñoo xam ni ay combattants la ñu ci wàllu liberté génn nañu kaso ni ki démb. Jënd glace la wala bëgg dal ci réew mi? Est-ce que itam mënut a nekk caabi joo xam dana ubbi xëy na apaisement bi ñuy sàkku ci réew mi?
Bon, mën nañ jàpp lépp ci wàllu apaisement, surtout parce que fan yii passé, xam nga, ñu ngi fàttali ni fin d'année, le président de la République bokk na ci kàddu yu mu yëkkati woon mooy nañ fexe lépp am dal, lépp am jàmm ci wàllu paix boobu nag, delloo si ci li fi maam yu bàyyi woon, li fi suñuy bàyyi woon. Loolu boo ko waxee ba pare amul jeexital ci lu jëm ci wàllu boobu, parce que fan yii yëpp ñu ngi dégg ay coow, ay manifestation ak yu ni mel ci lu jëm ci ñooñu nga tudd, bu ñoom Karim Xrum Xaax yàgg na, Pape Alé pratiquement chaque jour nit ñi wax ci. Jàpp naa ni comme bu mbirum Pape Alé, procureur moo ne woon man duma ko may lii di liberté provisoire boobu, même si contrôle judiciaire, te procureur xam nañu ni ci état la aju, ndax ministère de la justice moom moo koy sant wala moom mooy waxtaan ak moom, ndax moom mooy tutelam. Du ma ne ni magistrat yi dañoo topp wàll woowu, mais xam naa ni magistrat également am nañu ñoom li ñu woowee administration de la justice, du ñu koy doxalee yenn saa yi du ñu topp mbir ba mu sës, parce que dañuy jàpp ni lii bokk na ci lu war a contribuer ci apaiser la situation, parce que ce sont des Sénégalais également. Même bu fekkee ne dañuy topp yoon, juge beeg yooyu, dañuy jàpp ni tamit ce sont des Sénégalais, te am na loo xam ni bu fekkee ni sa loxo, seen loxo la nekk pour ñu mën a seet nu mu gënee sedd wala nu mu gënee baaxee, ñoom it dañ koy def. Du dañuy jël rek di tëj. Ça, il faut également rendre ce nu ñu koy weeti cela aux juges et aux magistrats de manière générale. Tëj rek taxu leen a jóg. Yenn saa ñu gis situation boo xamee ne xam nañu lii bu ñu ko defee dina indi jàmm, ñu def lu ni mel. Donc jàpp naa ni c'est une bonne chose, mais comme le dit Ibrahima Lissa Faye et comme le disent pratiquement tous ceux qui ont de la sympathie, de l'amitié même pour Pape Alé Niang, lañ koy wax mooy talal sa wér-gu-yaram ak sa njaboot. Le combat que muy mener, tout le monde peut poursuivre ce combat en attendant muy dellu siwaat peut-être ci nekk ci formam ak yooyu, waaye na tal boppam, tal wér-gu-yaramam, ndax sénégalais yi muy xeexal ñoom ñoo ko ne talal sa bopp ba noppi.
Alors Mame Mbaye, est-ce que ñi ñu bàyyi, Cheikh Omar Diagne, Abdou Karim Gueye Xrum Xax, Pape Alé Niang, mën nañu ko jàppee caabi joo xam ne dana ubbi xëy na ak dal am ci Sénégal ci wàllu politique bi surtout?
En tout cas, lu ñëpp doon ñaan la, lu ñëpp doon sàkku la, rawatina société civile bi, mais également ñoom ci boppam fa nga xam ne foom la fa la ñu bokk, te mënul def lu dul participer comme ni nga ko waxee su lu andi ak dal fii ci réew mi, ndax frustration yi bari na te réew mi fii ñu toll nii laajatul defante, ndax tal nañu lu bari. Te Birahim dafa wax lu am solo. Gis nga, xeex fii ci réewum Sénégal, saa su ne am nga loo war a xeex. Xeex bi du jeex. Saa su ne am nga combat boo war a mën a porter. Comme te xeex bi nag du jeex, waar la yaatu bu nga xam ne ni à chaque fois mën nga si bay sa waar, sa morom ñëw bay ko waaram. Ñoom ci boppam, rawatina Pape Alé Niang, génn na ngir Yàlla. Man bopp man damay sàkku mu tal wér-gu-yaramam, parce que moom dañ ko soxla. Waar wi nga xam ne war na ko bay, li nga xam ne war na ko xeex, xeex yaa ngi ci bari na lool ci kanamam. Donc na tal wér-gu-yaramam ba noppi doogu duggaat ci leneen. Jël na engagement, duma ci wax bu mu ci wax, na nekk ci li nga xam ne mooy wér-gu-yaramam ba noppi ak njabootam da dañ ko yittewoo, mais ak lan ñi nga xam ne ñun dañ am part si moom, sénégalais yi dañ am pourcentage si moom, ndax nit koo gis dafa am loo moomal sa bopp, mais également askan wi dañu am lu ñu moom ci yow. Ñun li ñu moom ci moom la ñu koy wax, nañu ko jàppale, maanaam lii nga xam ne bind na ko, na ko respecté, bu mu si wax, na tal wér-gu-yaramam ba noppi, ndax bu fekkee Sénégal rek, à chaque fois am nga combat boo war a porter.
Alors dossier Sweet Beauté, Ousmane Sonko, Adji Sarr, jox yóbbu nañ ko léegi, dossier bi renvoyé nañ ko Ci wàllu jugement, ginnaaw bi nga xamante ni bi liggéey bi lépp noppi na, nga xamante ni bi nag li des mooy xëy na yëgg ci cëppaandaw yi cax teg boobu lépp àtteb dossier. Alassane Balde.
Procureur de la République soppewu benn yoon toogin jëm nag ci coowal Ousmane Sonko Adji Sarr. Amady Diouf moom noppi na nag ci réquisitoire bi mu amal nag, daal di biiral tuuma yi nga xamante ni moom la ñu gàll ci ndodd Ousmane Sonko. Moom moomu leen nag xam ne amul benn séq sàq ci wàllu googule, tax nag mu jàpp ni lu ni mel dafa war a tàbbi ci yoon. Procureur nag sukkandiku ci lànk bi mu lànk ñu amal test ADN si moom, mu jàpp ni doy na ni misaal. Teewul nag taxawaay gu ni mel nag ñu jàpp ni lëkkalewu ko benn yoon ci ndogal bi nga xamante ni kii di doyen des juges war na ko mën a jël, ndax Maham Diallo nag am na sañ-sañ mu daal di dàq loolee nga xamante ni moom la procureur daal di xamle, bu fekkee ni jàpp na ni la ñuy tuumal Ousmane Sonko nekkul ci moom. Mu mel ni cëggal guy gi des na ci ki nga xam ni mooy doyen des juges. Taxawaay procureur bu ni mel nag fekk si ñi nga xamante ni mooy partie civile bi, ndax ay avocat masseuse bi di Adji Sarr nag ñoom xamle woon nañ ne nag amatul benn pexe lu dul rek ñu daal di dem ci yoon, safaanoo lool ak avocat yi nga xamante ni ñooy layool kii di Ousmane Sonko, ndax nag ñoom jàpp nañ ne non-lieu dong moo mën a tàbbi ci bile dossier, ndax du lenn lu nga xamante rek ñoom ñooñee yor nañ ko ngir dugal seen client di Ousmane Sonko.
Alors Birahim, yëf yi daa mel ni kon audience la jëm.
Ah aywa, na ñaari parti yëpp loolu lañ doon sàkku, mooy wàllu audience. Nañu fexe ba bu dul audience na leer en tout cas ci wàllu woowu. Sénégalais yi également sonn nañ ci mbir yi. Xamul tax, Mansour. C'est voici un pays, le Sénégal, où pratiquement chaque jour il y a un dossier bu ñuy wax ci presse bi. Mën naa jël sax ni pas de responsabilité ngi ci presse bi. Bés bu set nga dégg dossier. Depuis le début de l'année, 100 dossier ngi taxaw. Nee nañ la daaw Cour des comptes wax la ci dossier wu Adji Sarr Ousmane Sonko, dossier wu tey li nga xam ne moom mooy accident de la circulation yi, kan moo fautif, kan moo fautiful, ministre bi ndax dañ ko war a dàq, ndax leneen ak leneen. Chaque jour avec un dossier au Sénégal. Fan yee passé, mbirum soppi passeport diplomatique, mbirum drogue, mbirum soppi xaalis, mbirum yeneen ak yeneen ak yeneen. Est-ce que au Sénégal on se limite à des sujets, des dossiers yoo xam ne au quotidien pratiquement moom mooy nekk à la une de la presse, à la une ci rajo yeeg ci télévision yi? Est-ce que am ñu leneen lu ñu war a def aussi? Donc lenn loo xamee ni war nañ ko mën a leeral mu leer, mu féetee boor, ñu teg ko fële, nekk ci leneen, nañ ci dem ci wàllu woowu, muy le dossier Adji Sarr Ousmane Sonko, ça date de longtemps, te beneen dossier yi ngi taxaw di xaar, muy y a eu 14 personnes qui ont été tuées durant des événements yoo xamee ni ba léegi neewuñu diw lañ ci jàpp wala diw lañ ci tuumaal. Jusqu'à aujourd'hui, ça veut dire que on va rester éternellement durant toute l'année, bu ñu nekkul ci dossier wu wàllu justice, wàllu société ak yu ni mel, ñu ngi jëm ci wàllu politique, war a demaat ensuite ci ay élections. Daanaka toute l'année mu war a nekkaat une pré-campagne électorale. Finalement, kañ la ñuy liggéey?
Dafay daal di commencer poser problème.
Doy na waar.
Maam.
C'est que Dossier Adji Sarr Ousmane Sonko, gis nga dossier bu ñu infecté, ah, masul am ci réew mi.
Foofu na.
Bu ñu waxee dossier bu infecté, mooy dossier bu nga xam ne nii ñii nga xam ne xamuñu si dara ñoo si gën a mën a wax que ñii nga xam ne au moins xam nañ dara ci dossier bi.
Ñu dàq wax.
Sénégalais boo gis, pour moom moo nekkoon réceptionniste ba foofee sa Sweet Beauté. Da lay jox ay day ñëw taxaw am fitu wax lu nga xam ne nii da nga naan kii est-ce que moo fekk woon mbir yi. Nit ñi dañ ci sonn. Dossier bu nga xam ne ay nit dee nañ ci, ku si nekk wax na si, ku si nekk am na si ñoo xam ne menace de mort yi, lu ci nekk mu ngi ciy am. Jot na nag mu jeex une bonne fois pour tous. Dossier dafa war am point final. Soit dañ koy classé sans suite, ñu xam ne jeex na, ñu jàll ci leneen, wala ñu dem procès mu jeex une bonne fois pour toutes, parce que sénégalais fu mu nekk sonn nañu, damm nañu, tay nañu si diggante dossier Sweet Beauté, Adji Sarr, Ousmane Sonko, Khady Ndiaye. Nañ ko jeexal une bonne fois pour toutes, ñu jàll ci leneen, parce que franchement parler, am na yeneen lu gën a am solo, lu gën a yitteel askan wi que dossier boobu. Sunu xaalis a ngi nii ci mbas mi, ñu koy lijjanti, pare pare ñu ñuy andi leneen. Nañ ñu dimbali rek ngir Yàlla te jeexal dossier bi une bonne fois pour toutes.
Mu jeex féete benn yoon foofu na ma dem ba ci kanam. Alors Sénégal dana dalloo ci weeru juin bii ñu dëgmal benn sommet boo xam ni ITIE lañu koy jagleel, nga xam ni dañ ci saytu lépp lu jëm ci wàllu leeraange ci industrie extractive. Fii ci Dakar la ñuy amale ndaje boobee. Annonce bi, ki ko def mooy ministre bi ñu dénk lu jëm ci wàllu pétrole ak énergie ci gouvernement bu Sénégal. Mu ñu sukkandikoo ci kàddoom, Sophie Gladima daal dina nee na loola dana jàppandal Sénégal mu wane tolluwaayam ak farlu gi nga xam ne am na ko ci wàllu ressource naturelle. Ñu teewlu ay kàddoom.
L'État du Sénégal Reste sur une dynamique très
Nguuru Sénégal mu ngi ci dynamique bu baax te bëgg-bëgg mooy nekk référence ci wàllum bonne gestion des ressources naturelles. Ci noone mun naa leen xamal ni sa ndaje bu yaa bu ITIE fas yéene amal ci weeru juin 2023 ci Sénégal gi lañu koy amal. Dina rafetlu bu baax a baax bépp idée bu nar a génn ci biile ndaje. Mu di ndaje weccoo xalaat boo xam ne am na solo lool.
Et de propositions à l'endroit du ministère.
Ministre yor lu jëm ci wàllu énergie ak pétrole mi ngi doon yëkkati kàddu yooyu ci cérémonie ouverture ñeenteelu édition bi nga xamante benn table ronde boo xam dañu waxtaan lu jëm ci wàllu bonne gouvernance ci wàllu ressources naturelles yi. Ci la nekk occasion ci moom mu dellu soit itam ci li nga xam ni Sénégal taxawee na ko ci wàllu énergie, surtout pétrole ak gaz, ak secteur privé itam ni ñu leen woowee ngir ñu investir ñoom itam ci wàllu pétrole ak gaz fii ci Sénégal, comme ni nga xam ni noonu la ko loi bi saxale ci jàppale li nga xam ni mooy société yi nekk fii ci Sénégal. Ndaje ma, Younoussa Baldé ak Mohamed Diaw ñoo.
Ñu bari ñu yëngu ci wàllum pétrole ak gaz bokk nañu ci ndaje mi, ndaje boo xam ne dina tax ñu def état des lieux ci lu soxol mboolem projet pétrolier ak gazier fii ci Sénégal.
Mais liñ ci jàpp ba jàpp mooy lan? Mooy société civile bi, rôle de veille bi muy jouer auprès des communautés pour war a mën a challenger entreprise yi, mu ngi koy def pour mën xam-xam bi mën a yem ci wàllum pétrole ak gaz.
Ci ñetteel table ronde bi, société civile bu Sénégal defoon na ay recommandation. Moundiaye Cissé jàpp ni rek am na juróom benn recommandation yoo xam ne ba léegi amul satisfaction.
Il s'agit d'abord
Bokk na ci publication bépp contrat pétrolier ak gazier ngir garantir droit à l'information.
À l'information et la transparence.
Mu nekk ndaje boo xam ne ministre bu yor pétrole ak énergie ko doon jiite, Sophie Gladima, di ñaax sa privé national bu Sénégal ñu gën a dugal seeni loxo ci secteur bi.
Pour avoir des Sénégalais.
Ngir am ay investisseurs sénégalais yoo xam ne dañuy ñëw jël bloc yu des yi. Ci noone dinañu jàppale ci exploration bi.
Nous aider pour l'exploitation de ce que nous avons.
Ci atum 2023, Sénégal dina tàmbali di exploiter pétrole ak it gaz. Ci noone nguur gi jël na ay initiative yu bëri ngir gestion ressources naturelles yi jaar ci anam yu mucc ayib.
Birahim, ñu ngi gàttanu bu baax pétrole bi ci Sénégal ak ay ndaje ak ay tàggatu, mais ubbi nañu bunt itam waa secteur privé pour ñu dugal ci seen loxo.
Waaw, xam nga secteur privé bu Sénégal yàgg na leen woo ci lépp lu jëm ci wàllu suñuy ressources yoo xam ne maanaam ñoom ñoo ko moom, ci suñu suuf la jóge, suñu géej la jóge ak yooyu. Mais gis nga Mansour, dans cette histoire, man li ma ci xaw a jaaxal mooy ñu ñuy woowee ay savant ñoo ciy wax, mooy maanaam ñi nga xamee ni ñoom xamuñu ci mbirum pétrole ba gaz dara. Ñoom ngay gis ci plateau télévision yi, ci rajo yi, ci journaux yi, ñuy wax bay ëlëm xelu sénégalais yi. Ne ñi nga xamee ni ñoom ñoo ci seen xam-xam màcc te doon ay nit ñoo xamee ni xam nañ ñii dëggu nañu ci li ñuy wax te xam nañ ci dara, ñooñu ñoo war a ñëw tey peut-être ànd ceeg gouvernement, ànd ceeg presse bi, ànd ceeg ñëpp pour mën a leeral askan wi lu soxal mbirub gestion wu muy gaz bi, muy pétrole bi, pour que yenn yi nga xamee ni dañ ko ci ruuma daat wala ñu koy wax ci suuf bañ a am. Y a des structures yoo xam ne teg nañ ko pour mën a leeral askan wi lu soxal seen yëf, parce que dañ la ne ba ci biir constitution dañ la xamal ni lépp lu jóge ci suuf ci réew mi, askan wi am na ci sañ-sañu xool ko, teg ci bëtam, xam naka lañ ko doxalee, fan la jëm, te am na ci moom it loo xam ne war na ko ci am. Mais structure yi ñu taxawal ak yeneen kuréel yi nga xam ne dañoo taxaw à côté, je vois la société civile ñëw, OSIDEA, Cheikh Omar Sy, ay Moundiaye Cissé ak yooyu, publier ce que vous payez, ñooñu ñëpp ñu dugal ci seen loxo. C'est pour permettre, pas pour une information qui va vers le gouvernement ou vers l'État, mais plus pour permettre askan wi nga xam ne ñoom ñoo ci war a bénéficier wu, ñu xam lan la ñu am, la ñu am fan lañ ko dugal, ñaata lañ ci mën a am, lan la ñuy indil ci wàllu coppite, ci wàllu dundu, li ñuy woowee panier de la ménagère, wala ci wàllu courant bi ñuy fay, wala ci ndox bi ñuy fay. Yooyu yëpp la askan wi gën a soxla que am nañu pétrole wala am nañ gaz, parce que pétrole ak gaz bi noonu doo ko lekk nii de. Waaye bëgg nga xam lan la lay indil ci jeexital ci sa wàllu dund.
Alors Mamadou Fofana, ubbi gi ñu ko ubbil waa secteur privé, xëy na lu ci am solo la.
Oui, xam nga man El Hadj, secteur privé ban international ak national peut-être nga may wax, mais xam nga man d'abord lii tey sama xel ci lu jëm ci lu ñu nar a exploiter suñu ressources yi ak jeexital ba muy am mooy boo xoolee ndaje mi, Bii ma gis muy ci Sénégalais yi surtout, est-ce que am na koo xam te ne kii liggéey na ci entreprise pétrolière? Loolu problème la. Ba ci ministre bi nga xam ne moom mooy Sophie Gladima, c'est vrai qu'elle est docteur ingénieur en hydrogéologie, Canada la jànge, d'accord, mais est-ce que tey jii nii mën nga xalaat ne wéy lu jëm ci ressources naturelles yi mën nañ ko gérer ci anam boo xam te ni bu sell te wóor te duñu ci dóor te jaaroo ci entreprise pétrolière aussi? Est-ce que loolu di indi jiixe jaaxa? Loolu benn la. Ñaareel ba, ñun ñaari bloc yi nga xam ne sax dañ koy exploiter, mais sa waay, est-ce que xam nga ne am na ñaari bateau yoo xam te ni moom lañ fi war a indi fii ci Sénégal pour ñuy jël di traiter li jëm ak exploiter lu jëm ci wàllum pétrole bi? Est-ce que ñun bateau ba bu ñëwee am nañu xam-xam pour doxal ko? Kan moo koy doxal? Est-ce que xam nga ne liy dem ci bateau ba lépp ak la koy doxal, loolu ay coût la yoo xam ne coût domestique nañ ko tuddee? Mu di lan? Mu di boolewuñ ko ca la nga xam te ni moo jëm ca contrat ba, dañ koy fay ñun suñu bopp, ñun ñoo koy fayal suñu bopp. Mais loolu problème la. Yenn anam nañ koy fayee ak kan ak kan moom moo cee liggéey, ban xam-xam la ca ñooñu am, loolu problème la. Beneen bi, yéen li ci gën a am solo ci lépp, am ngeen pétrole, am ngeen gaz, yéen a ngi ci exploitation yi. Waaw, léegi njaay mi mooy problème. Élage, ñun amuñu xam-xam ci lu jëm ci wàllum njaayum pétrole ak gaz. Kan nañ ko jox? Waa BP nañ ko jox. Ñooñu léegi boo leen ko joxee di nga leen ci fay, parce que seen département bi nga xam te ni moo yor marketing et autres moom moo ko yor, di nga leen ci fay benn. Ñaareel ba, boo jaayee yan anam nañuy jaay, parce que coût yi nekkul yow yaa koy déterminer, c'est au niveau mondial nañ koy déterminer. Mais est-ce que au niveau mondial luñ ko déterminer ak yow li nga ko nar a jaayee ak la ngay jox BP ak ñoom seen, est-ce que Sénégal dinañ ci gis boppam? Donc loolu ay jafe-jafe la yoo xam te ne nii dafa taxaw suñu kanam, nan nañ koy résoudre? Moo tax loolu dafa nekk loo xam te ne nii il faudrait que d'abord ñu am nit ñoo xam te ne nii ñu bëgg seen réew nañ taxaw pour défendre intérêt réew mi ci lu mu mën a doon. Parce que aussi taxaw gëmloo Sénégalais ne woy pétrole beeg gaz bi mooy lijjanti Sénégal, moom mooy nekk développement au Sénégal, fa la Sénégal di jaaree mel ni Dubaï, te en fin de compte duñ ci gis résultat yooyu parce que amuñu ci xam-xam wala lañ ci doon séntu amuñu ko ci. Su boobaa la muy jur moom mooy yaakaar boo xam ne dafa yàqee. Donc loolu yëpp nag c'est à éviter. Je crois li gën a am solo dans la communication moo di ne jéem a xamal Sénégalais na kat ne dinañ taxaw jéem a xool yan voies et moyens nañuy explorer de telle sorte que tey lu jëm ci wàllum pétrole ak gaz dinañ ko mën a gérer ci anam goo xam te ne nii gu am solo lay doon, mais tamit ci kaw intérêt wu Sénégal di ci mën a gis boppam. Mais ñu dem négocier loo xam ne xamuñu ko, après la muy jur moom moo di ne dañuy rendre compte ne wéy xaalis bi daf ñu romb rek, pratiquement mosuñu ci dara. Après mu wëlbatiku ñu ne wéy xaalis ba da jeex na parce que pétrole ba kat nañ ko gérer, ñun am ñu ci xam-xam, dañ doon jëli beneen ñoo xam ne ay expert nañ di leen ci fay xaalis ak ñoom seen. Bu boobaa lañ ci doon séntu, loolu lépp dootu ci amati.
Dootu ci am. Fonds international de développement agricole accordé na Sénégal benn financement bu toll ci 1 milliard ak 440 ci ay millions ci francs CFA. Liñ ci bëgg mooy gën a dooleel wàllu aviculture ci wàllu njaboot gi ca département bu Mbour, Kaolack, Fatick. Projet la boo xam ne dana am lu toll ci 3 at. Waa FIDA Afrique ñoo ko validé. Lañ ci jublu mooy lu toll ci 1400 ndaw yu am diggante 18 ans ba 35 ans ñoo ciy liggéey. Ci lim boobee 75% yëpp ay jigéen la ñuy doon. Loola dana leen permettre at bu ne ñu produire lu toll ci 2 800 000 poulets. Loolee nag waa CNCR dañ ko rafetlu. Mu ngi amee woon ci teewaayu ministre bi ñu dénk lu jëm ci wàllu élevage, Ali Saleh Diop. Ñu teewli kàddoom.
Àddina bi yëpp ñoo ko moom, kenn ku nekk bëggoon ko, yéen ngeen fexe ba jot ci projet bi. Ñu ngi ko jagleel ñetti diwaan fii ci Sénégal, muy Mbuur, di Kaolack ak Fatick. Toll ci 2 million ak 280 ci ay dollars, muy financer activité yoo xam ne mi ngi jëm ci aviculture dans la zone rurale, di nag viser li ñuy wax li nga xam ne tey jàpp nañ ne lu am solo ci am réew la, muy jigéen ak ndaw.
Ku jàppale jigéen, jàppale ndaw, rawatina en milieu rural, yaa ngi nag di def li ñuy wax amélioration de l'économie rurale.
Alors Mamadou Fofana, lii ñu lebi mu nekk projet bi am lu toll ci 3 at, toll ci 1 milliard 440 millions yu 1400 jeunes di liggéey, at mu nekk ñu produire lu toll ci 2 800 000 poulets. Est-ce que lii moom amul ñu ko mën a def fii Sénégal? Gàddu ndaw Sénégal mu gën a accessibilité gën a yomb ci ndaw
Man looloo ma jaaxal, xam Mais man loolu laa lay wax léegi nii, 1 milliard 440 millions nga dem lebi ko, te ñëpp xam nañ ci leb lam ñuy jural. Taux de remboursement bi da nga koy fay, année bi da ciy compter ba pare. Lan moo la leer na ne résultat bi nga xam ne moom nga bëgg di nga ko am? Mais 1 milliard 400 millions buñ ko laajoon NMA Sanders ak Sedima, ñu jox leen ko ci loo xam te ne sax duñ leen ci tegal taux, parce que xam nañ ne lii, mais ci dimbali doomu aadama yi. Ndegam Sedima ak NMA Sanders ak ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi fi nekk di yëngu ci wàllum ginaar ak ñoom seen, ñaata nit ñooy ñëw di jënd foofu noonu, di dem di yar, di jaayaat. Mais loolu balaa ngay dem di ko lebi fii ci réew mi, jarul nga koy jéggaane, parce que am na ñoo xam te ni boo ci waxtaan ak ñoom, ñu accompagner la, ànd ceeg yow. Yow munoo nekk ministre de l'élevage di def lii nii. Man li ma gën a jaaxal, wala dama ko xàmmewul bokk, gisuma fa sax représentant ñoo xam te ne nii Sénégal nañ nekk di fi liggéey lu jëm ci wàllum ginaar. Pourquoi loolu? Mais lépp yoon bëgg ak la xel nangu te mu te ñëpp xam na ne loolu tamit moom mooy ngëneel, mooy la ngay jéggaani di ko lebi. Mais bu amee sa réew, amul loo koy dem di ko uti ji. Pourquoi tey du nekk partenariat public privé? Mais dañ koy def ci yeneen anam yoo xam te ni privé bi day dugal xaalisam, jàppale ay doomam, qui emploie plus de 3000 personnes au niveau de la Sedima ak ñeneen ak ñeneen. Ñooñu munoo ne kat ñooñu contribuer ci réew mi neex sono kiiw leen amul leen nekk loo xam te nii lu am solo la. Donc loolu dafa nekk loo xam te ne nii lu ñu war a bàyyi xel la. Lépp lu ñuy def, moo xam dañ la naan wéy, dañ la koy lebal ak day yomb ak yooyu yëpp, ay xeetu dóor la. Tubaab bi du dugal xaalisam wala du la dimbali ci dara loo xamante ne nii amu ci intérêt. La ñuy jéggaani di ko dem di ko joxe ji keneen ak keneen, te mu am ay Sénégalais yu fi nekk yuñ ci mën a àndal liggéey ci loolu, dimbali leen ci loolu. Mais mënoo leen jéggaani. Ministre bi lii mu def nii tamit na ko xoolaat, parce que doomu Sénégal nañu war a gën a dimbali ci lu jëm ci yenn yi. Mais nga dem di jéggaani, indi tubaab bi mu dugal xaalisam, di la bang bangee, di la laaj suba, ngoon, guddeeg bëccëg fan nga dugal xaalis bi. Te ba pare wàllum yarum ginaar, da ngay ñëw jël say ginaar dugal, gannaaw suba ñu faatu. Après fan nga koy waxee? Fan nga koy justifier? Après lan nga ci mujj? Dugal naa, jeex na. Après léegi fa ginaar ya faatu nañ, amul benn problème. Tamit loolu nañ ci ànd ak suñu xel.
Alors Birahim, waa FIDA ak waa CNCR xëy na ñoom ñoo fekk loola lañ ci wax ci ginaar. Daa mel ni nag production la boo xamante ni bi sax fekk nañu ko Sénégal, 2 800 000 poulets. Lan nga jàngat ci loola? Est-ce que li suqali secteur bi la wala?
Bon, déjà, ça permet peut-être d'avoir yeneen opportunité, mais il faut peut-être faire une précision. Mooy ni ce n'est pas un prêt.